تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci seen naafilaay bés bi ci guddik juróom-ñaareel gi. Guddik juróom-ñaareel gi sopp nañ ko ci julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw Fatiha mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas, muy qul huwallahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Kon guddik juróom-ñaareel gi sopp nañ ko ci julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw Fatiha mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng qul huwallahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawee nga julli googu, bokk na ci yiw ya, laaya bu ci ne ci saar yooyu nga doon tari, dees na ko ci bindal aw yiw. Dina mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla suñ Boroom subhaanahu wa taala dina ko may, te dees na ko bindal tuyaaba ju tol ni limu bisi àdduna bi, te araf fu ci ne dees na ko ca tabaxal ak kër ca àjjana. Kon mbokk yi, julli la goo xam ne gu mat a taxawe la, ndax li ci nekk ci ay yiw. Saari suñ boroom yu tedd yi, aay yooyu nga doon tari, bokk na ci yiw yi, aay bu ci ne ñu bindal la ci ay yiw, jéggal la say bàkkaar, ay tuyaaba bari, ay tuyaaba yu bari ñoom ñoo ci aju. Ña ngi ñaax ni ñépp ñuy taxawee naafilaay weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.